Chaîne Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, yéen ñi nga xamee ni yéen a ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Benno 28, wala ngeen di topp ci bande FM ci 106.0, muy rajo Benno FM bu Touba, wala ngeen ànd ak ñun ci TikTok bi ci compte bi di Benno Touba 28. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel te di leen balu àq. Ni ngeen ko xamee nag, weeru koor yi booba ba léegi ñoo ngi jóg di dem ci béréb yi nga xamante ni ñoo ngi waajal ay ndogu, di waxtaan ak kilifa yi, di waxtaan ak i boroomi xam-xam ci lépp loo xamee ni si ma ngi màcc jëm ci weeru koor gi. Tey nag ñu tàbbi ci benn pàkk ci pàkki maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñu profité ci occasion bi ziar bu baax a baax Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, mi ñëpp di ñaanal fanu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram. Waaye ziar Serigne Amdou Modou Mbenda Fall, xalifa général kullu Baye Fall. Di am mbégte mu rëy mu yaatu di ziar bu baax Serigne Fallou Fall, xalifa Serigne Abdou Chakour Fall. Serigne Abdou Chakour di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar joo xamee ni taxawaayam, liggéeyam, pëstéefam, jàpp gu mu jàpp Cheikh Ibra ak njabootu Cheikh Ibra, liggéey bu mu liggéeyal doomi Serigne Touba yi, ànd ak lu l'histoire mën a fàtte, mën a fàtte, mënatu la fàtte kan mooy Serigne Abdou Chakour Fall, seen njàmbaar ga ak fit ga ak dëddu ga àddina ak bëgg Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Looloo waral xalifaam bu sell bi fi nekk ànd ak ay rakam, ku demee ni Serigne Mourtada Fall, ànd ak rakam yépp ba ci ki nga xamee ni si mooy caatum Serigne Abdou Chakour di Serigne Moustapha Fall. Liggéey bi nga xamee ni si moom la fi Serigne Abdou Chakour Fall bàyyi wan ci la ñu nekk. Tey nag ñu am mbégte teew fii ci kër Serigne Moustapha Fall, mu wuutu ci jotaay bi kilifaam yépp. Ñu fas yéene fàttaliku tuuti rek ci Serigne Abdou Chakour Fall, waaye waxtaan itam ci li nga xamee ni si moo jëm ci wàllu ndogu yi. Ci kanam tuuti Serigne Moustapha mi nga xamee ni si mooy caatum Serigne Abdou Chakour nañ tëjal jotaay bi. Waaye balaa booba, sëñ Mourou Xaban Ndiaye, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, waaye ñu ñaan mbokk yi rek ñu wéy di abonné ci seen chaîne bii di Benno 28, waaye di partager, di tasaare waxtaan yi, ndax loolu ngëneel la, tasaare xam-xam, tasaare aw yiw la. Kon ñoo ngi leen di ñaan ñuy wéy di abonné ci chaîne bi. Abonné bi yomb na lool, da ngay bës cloche bi rek abonné te doo ci fayub dërëm. Vidéo bu génn nga am ko, man koo tasaare, tasaare xam-xam bokk ci ñi am ci tuyaaba ji. Kon sëñ Mourou Xaban, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di ñaan sa Boroom mi nga xam ne mooy ay dimbalee kon ji mu dimbale ñu te taxawuñu, taxaw mboolem Sénégal. Di ñaanal bu baax ki nga xam ne mooy fi wuutu Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan bu baax sa Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu lay ñaanal it Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda, di ko ñaanal bu baax moom it sa Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal mbooleem fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yépp. Di ñaanal bu baax Sëñ Fallu Fall mu Sëñ Abdou Sakkoor, moom mi nga xam ne tey jii kër gii ñu ne mooy jëriñu kër gi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax sa Boroom yàggal ko te wéral ko, moom ak i rakkam Sëñ Mouhamadul Murtada ak Sëñ Momar Talla Fall ak Cheikh Aliou Fall Badara ak mbooleem soxna yi ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal bu baax saa Borom dëbb leen kàttan ak wërsëg ak wér, ba mbooleem loo xam ne Sëñ Abdou Sakkoor Fall da ko yéene woon Ñu àggale ko. Di ñaanal bu baax nag ki nga xam ne moo waral ñu jël kàddu gii, nga xam ne kàddu gii moom lañ ko jëlal, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Thiat mu Cheikh Abdou Sakkoor. Di ko ñaanal bu baax Fall, sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal sama borom guddul aw fanam lool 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 lool, te may ko ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, ba mébétam si yoon wi ak yéenam si yoon wi, sama borom àggale ko ca kem nam ware, barke Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
Jërëjëf Serigne Modou Xaban Ndiaye ci nuyoo bu sell bu matale bi. Sëñ Modou Xaban, tey loo ñu mën a fàttali ci borom pàkk bu sell bii ñu tàbbi këram tey, muy Serigne Abdou Chakour Fall ibnu maam Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine?
Waaw, sëñ Mortala, sëñ Abdou Sakkoor de doon na jëmm joo xam ne xam naa ni li gën a wër ci li ñuy wax mooy waajuram wu tedd maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram wu góor, waajuram wu jigéen ñu ngi koy wax soxna Debba Sarr. Wax na ni lu jiitu ak ñëwu jamonoom, Cheikh Ibrahima Fall doon na wax naan Abdou Sakkoor de mi ngi yëglu ngir bëgg a ñëw jamono, waaye soxna su tudd Deel Baa moom laay taaxeeru, ndax ci la Abdou Sakkoor la jaare ba ñëw. Kay ba soxna Debba ñëwee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Abdou Sakkoor ci la jaare ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax na ne ba ñëwee kër maam Cheikh Ibrahima Fall it doon ab tuut tànk, maam Cheikh Ibrahima daa yeble ci sëriñ bi di laaj aw tur. Wax na ne sëriñ Tuubaa moo bind Abdou Sakkoor ngir ñu tuddee ko woowu tur. Sëñ Abdou Sakkoor nag doon jëmm joo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal waajuram wu tedd wa, waaye da koo jeexal ci liggéeyal sëriñu waajuram wa, waaye da koo jeexal ci liggéeyal magam yu tedd yi, waaye da koo jeexal ci liggéeyal njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ndax doon na nit koo xam ne ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall te gëm ko. Ndax gëm gi li tax ma wax la ko mooy moom xam na waajuram bu baax, waaye ba fi waajuram jógee, ki nga xam ne moo fi wutu waajuram muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, Sëñ Sakkoor dana ko ndann. Bu mu fi jógee, mbooleem koo xam ne da nga fee nekkoon tama ko dalaa topp, te topp ko ma toppoon topp la ngir di ko dimbali, dalaa toppoon topp koo xam ne lu mu bay jox la ko addee Cheikh Ibra Fall, loo ko sant, loo ko digal ma def, loo ko tere mu baax. Loolee nag ca la jaare ba agsi ba xëy xëy tey di maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu doonee maam Cheikh Ibrahima Fall, lu ko jiitu dégg naa waxoon na ni bu jant bi doon sodee ba toll ci lang balaa dugg, man Abdou Sakkoor dinaa doon Cheikh Ibra Fall. Daan waxit naa bu doon te ñetti fan la, man Abdou Sakkoor dinaa doon Cheikh Ibra Fall. Doon koo xam ne ku bëri woon baatin la, doon koo ku nii woon ak maam Cheikh Ibra Fall la, waaye ku jege woon maam Cheikh Ibrahima Fall la. Doon koo xam ne diggante bi mu fi toog yàggul, waaye liggéey na Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy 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 rëy. Ndax wax nañ ni bi mu fi nekkee Sëriñ Abdou Lahad Mbacké la fi tombeloon, waaye ndigal lu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mus a jox Sëriñ Abdou Sakkoor, wax na ne Sëriñ Abdou Sakkoor taxawu na ko kem kàttam nam ware ak nam rafete. Ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dégg naa waxoon na ni li nga xam ne mooy ngantul kër maam Cheikh Ibra mooy ndigal jóge kër Sëriñ Tuubaa dugg fi te fajuwut. Waaye defe naa ne loolu de ba nga ko waxee Sëriñ Sakkoor mi mu tombeel lépp loo xam ne jóge na kër Sëriñ Abdou Lahad ñëw fii ci kër Cheikh Ibra Fall fekk ko fi, taxaw na ko na ko taxawal la ca war lépp def na ko. Sëriñ Abdou Sakkoor Fall daal xam naa li la mën a wax daal ci gàttal mooy ab taalibe maam Cheikh Ibra Fall la woon, ndax du ndax yoon yi moom waajur am na fi, waaye nag dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo jàngale, mooy sëñ la waxoon Sëriñ Fallu, la Sëriñ Fallu defoon ak moom mooy jaay njuróom ngir jënd taalibe. Loolee nag ca la waa kër maam Cheikh Ibra Fall nekkoon. Kenn musul dégg ñu ne bàyyi Cheikh Ibra, waaw maam Cheikh Ibra Fall la ñuy wax, wala ñu ne ko baax ki, musuñu koo def waajur benn yoon. Li nga ko defoon daal mooy ab sëriñ boo xam ne da la jiite ci waar wii nga xam ne dañ cee nekk, ñoom it ñu doon ay taalibe yoo xam te ne dañoo fas yéene lépp lu génne ci moom ñu def ko nañ ko war a defee. Waaw, sëriñ Sakkoor daal xam naa ni duñ ko sori, waaye loolu daal xam naa bokk na ci kàddu yoo xam ne mën nañ ko see joxe.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Modou Xaban Ndiaye ci loolu nga ñu andil. Ñu fàttali mbokk yi tey ñoo ngi ci kër Serigne Abdou Chakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ci nemmeeku gi ñuy def wala reportage yi ñuy def mu jëm ci ndogu yi. Ñu leen di fàttali ni ngeen ci ànd ak seen chaîne bi di Benno 28, muy jàll itam ci rajo Benno FM 106.0, compte TikTok bi itam mu ci jàll muy Benno Touba 28, ñett yooyu yëpp mu ci jàll. Ñu wéy di ñaax ñi nga xam ñoo ñuy seetaan wala ñu ñuy déglu, Ñu gën di abonné ci chaîne bi, di gën di partager ngir mu gën a mën a am doole ba liñ ci bëgg ci liggéeyal l'islam ñu gën mën ko ci am ñu, ndax loolu moo koy dooleel. Serigne Modou Xaban, bu ñu nee nit baax na, dañu naan ndax ay mbokkam ñoo ko wax. Diggante Serigne Abdou Chakour ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi, nan la demee woon?
Waaw, suñu Mor, mooy li ma la waxoon ci ginnaaw rek. Xam nga kër maam Cheikh Ibrahima moom dafa am na ñu doxee, mooy saa su ne ka mag lay jiitu, ka ci war a topp topp ca. Ndax dañ daan damaa la dégg ci kilifa bu baax muy wax ni njiit kat li tax mu am solo mooy njiit taxut a gën, waaye des ginnaaw it taxut a yaafus. Daal ni nit nag dina baax lool ñu jiital ko ngir ña ca ginnaawam yaafus. Su boobaa nag melokaan wa muy yor day tax ña yaafus di def loo xam ne ab safaan la, dañuy dem ba yàgg dañ koy nëbbatu. Nëbbatu ko dañ koy nëbbatu nag day dem ba mu yàgg ñun nag rus nañ diw ni mu baaxee ak woyof gi mu woyof ak mbaax gi mu baax ba jiite ñu, rus nañ di def lu mu yëg wala lu muy teg bëtam. Loolu dañ cey jaare jub dugg ci njub. Mu waxaan ni tamit nit dina dëng lool ñu jiital ko ci ginnaawam jub. Lañ cey jubit mooy bu leen jiitee ñu déggal ko topp ko, day dem ba mu yàgg mu ne man kat ñi nga xam ñoo ma jiital ñëpp mosuma dégg ñu def ab safaan, te it fonk nañ ma fonkal goo xam ne moom jégg na dayoo, te xam naa li may def ñàkkul ñu ngi dugg seen nopp, waaye seenu mbaax ak seenu yar ak nangu ak jiital gi ma jiital, loolu mën naa tax loolee buñ ko déggee duñ ko yaatal. Kon nag am naa kersa nag def dara ñu di ko dégg, loolee dina si jaare ba nit ñu jub. Loolu nag ba ci waa kër Cheikh Ibra Fall yeewoo ca lañu xewal heure bu ñu toogee nekkee ci dara, da bu doon te taalibe yi dong ñoo nekk, nañ xool ko war a jiitu ñu jiital ko, ka ci war a topp topp ci. Cheikh Sakkoor nag ni mu nekkoon ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi mooy ak rafetal gu leer, ndax boo duggee fii ci këram dañ fekk sëñ Fallou Fall, fekk fi sëñ Mor Talla Fall. Sëñ Mor Talla Fall xam nga ni sëñ Mor Talla Fall mu mag la ñu tuddee, fekk sëñ Mourtala Fall, fekk sëñ Moustapha mii nga xam ne tey moom la ñëwal, ñu tudde ko sëñ Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibra. Nga xam ne ci ak rafetalam rek laa lay wax, da koo njëkk a tudde doom mu génn àdduna, wax na ni mu tuddewaat ko sëñ Moustapha mii, daan ni Moustapha ak mii kat xanaa su ma demee bàyyi leen ak moom du ngeen wax dara. Kon kooku xamoon na lan la ak mbokk di jëriñ, waaye xool na xool na ni mu koy sàmmee. Sëñ Moustapha Fall boo na fi ñaari doom, sëñ Cheikh Fall ab bëri na ëpp na loolu sax, waaye doomi mag a tax may wax, sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Mouhamadou Falilou Fall. Waaye ñoom ñaar ñooñu kenn ku si ne sëñ Sakkoor Fall da laa uufoon, def la doom, def la taalibe, def la lépp, nga xam seen ni mbooleem loo xam se ni da koy santaane, day fexe ba du génn ñaar ñooñu. Waaw, loolu nag lu mu doon noonu la ci waajur mu tedd wa. Waaye daal su fekkee njabootu Cheikh Ibra Fall gi sëñ Sakkoor, na nga xam ne fu rafetal boo xalaatee ba ne fii la yem, na nga xam ne sëñ Sakkoor foofu la commencé woon di rafetal ci jiboon diggante ba ñu bokkal Cheikh Ibrahima Fall la.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo lool sëñ Modou Xabaan. Sëñ Modou Xabaan, taxawaayu ndogu yi fii ci kër Serigne Abdou Chakour Fall nan la demee?
Waaw, ndogu yi day fii ci kër sëñ Sakkoor Fall dafa mel ne sëñ Sakkoor mooy xew général Baye Fall nekk fi ba tey, ndax bis bi yàlla sàkk dinañ yóbbu 70 bool. 70 bool. Te waaw, te bool yi du doon bool yoo xam ne ay bool yi bool yu ndaw la, ay bool yu mag la, te du doon ay ceeb, ay tufe lay doon. Bu kumte saa yu kumte jotee nag dina mat 110 bool. Te fur du ci bokk. Kon na nga xam ne daal kër yëpp Sakkoor heure boo fi ñëwoon te wëroo ko Cheikh Ibra Fall gépp, da nga jàpp ndogu yi njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ñoo koy togg, ndax lépp loo xam ne da caa war ci pësteef, ci fulla, ci fayda, ci lépp rek loo xam ne dañ ci naw nit, na nga xam ne waa kër Cheikh Sakkoor noonu lañ nekkee si ndogu yi. Bu ñu xëyee dañuy daje defar ko na ko sëñ bëggee. Nga dañoo waxoon ne sëñ bi kat daa waxoon ni dees ko mus, dees ko musle, ndog yi ñoom duñ ko ñam, duñ ci tibbal kenn, loolu bu noppee fa mu jëm ñu yóbbu ko fa. Suñu dogee ba noppi ñu dajaloo, ñu war a yenn bool yi, ñu yëkkat tur yàlla wi, sëñ Fallu boole kook doomam Baye Ngunda, ñu yóbbu ko ci kër sëñ Muntaxa. Bu noppee doxaan ndànk ñëw. Su Baye Ngunda heure boo ko gisee ni muy doxee da koo royee ci waajur taw sëñ Taala. Yàlla ñu ñaan wax sa borom defal ko tawfeex, sëñ Taala Fall monsieur Sakkoor nga ne mu doon jëlee ndog yi, waaye mu heure bu daan dox ñaar loxoom yi la yëkkati di wax ndànk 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 ndànk, di woote ak dal dal googee nga xam ne moom la doon woote rek. Baye Ngunda loolee la xool ci waajur mu tedd wooye ba loolu lay rey. Heure boo leen dee benn bruit doo ko dégg si ñoom, dañuy dox ndànk Yàlla lu yoon yëkk seen tur Yàlla, suñu àggee jébbal ko fi nekk Sëñ Tuubaa, daal di ñëwaat ci sëriñ bi, yëkkatiwaat seen tur Yàlla ba ak sëñ bi ñaar ñu soog a dem. Waaye da nga xam daal ndogu yi moom fii na mel na ni kër Cheikh Ibra Fall boo xam ne kenn génnoo fi ñuy togg ndogu saa su ne. Noonu laa ko mën a misaale, ndax ndog yi moom ndog ndax 70 bool saa su ne, loolu du lu ndaw, te bool bu ne dina am ay mburóom ak la ci war lépp. Waaw, foofu loolu foofu lañ ko defee nag, noonu lañ ko defee fii ci kër Cheikh Sakor.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo lool. Bis bu set 70 ndab yoo xamee ni si ni nga ko waxee, yaakaar naa la nekk ci biir njóobeen yi ak njaañeen yi taamu nañu ko lool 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 lool. Macha Allah, loolu rek di wane ni sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te it mel na ni tey foo dem ci kër génn kër ci këri Cheikh Ibra yi rek, da nga yaakaar ni yëf yi fii la. Te loolu dara waralu ko lu dul pësteefu bat sëkk ak donn ku ñu donn maam Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi. Sëñ Abdou Sakour moomu tey dem na, waaye mag ñu fi bàyyil sëñ Fallu. Yaakaar naa liggéey bi bu matee nii, sëñ Fallu moo si jàpp ak i rakam. Sëñ Fallu moom, loo ñu mën a wax ci taxawaayam ak jikkoom ak ni mu téyee kër gi, sëñ Fallu mi xalifa sëñ Abdou Sakour?
Sëñ Fallu Abdou Sakour de nit la ku dal, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku bëgg njaboot te ñi ma ko nag ñi ma responsable njaboot, doon ko gëm Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax li ma lay jox firnde rek ci loolu mooy barki démb la sëñ Moustapha mii doon yóbbu addeem. Sëñ Moustapha addeem mi ngi toll ci 15 nag ak 10 million. Keroog ba ko sëñ Moustapha jébbalee addee ji, ngir nga xam ne sëñ Fallu daa gëm Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yaakaar naa sëñ Mouhamadou Mountakha mooy buntam ci sëriñ ci yoon wi. Waaye kay ba sëñ Moustapha Abdou Sakour jébbalee loolu, ba mu xëyee dafa jël 10 million yooyu boole kooku rakkam ju baax sëñ moom Mouhamadou Mourtada, dem joxal ko ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, monsieur Amdy Modou Mbenda. Loolu moo lay xamal ni sëñ Fallu li mu seq ak Cheikh Ibrahima Fall, loolu mi ngi koy def, waaye def gi mu koy def si njaboot gi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall, ci njaboot googu la koy def. Même nit koo xam seen nii kenn mus koo dégg ci dara. Sëñ Fallu lu ko waaye dégg jëf la, waaye kenn mus koo dégg ci leneen. Baax na, yaatu na te dal na. Te yoon wi moom lu waay mën a wut ci yoon wi ak dal akub yar moo ko ëpp doole. Lu waay mën a am ci yoon te amoo loolu, amoo dara. Sëñ Fallu nag loolu nekk na ci moom ba noppi nag mu tënwaat defaat ko si ak njabootam. Kon Fall dañ koy ñaan rek mu yàgg fi lool te wér. Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mourou Xaban. Xam naa ci kanam tuuti nañ jox kàddu gi sëñ Moustapha, waaye balaa booba sëñ Moustapha, wax nga léegi addiya yi mu joxe, te wax dëgg Yàlla laata may ñëwateem ñu baree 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 bari am na luñ ma seereel ci moom. Bokk na ci njabootu sëñ Abdou Sakour Fall géem a dëkkal ndaam, muy ku demee ni Jaaji Diouf, nga xamante ci njabootam gépp ab taawam sëñ Abdou Sakour la ko tuddee, njabootam gépp fii lañu. Mu wax ma ci moom ay qualité yu baree baree bari, ni ma ko waxee ci njabootu sëñ Abdou Sakour Fall gépp. Ndeke noonu am na ay doomam moom sëñ Moustapha mi ñoo xam ne laata may ñëw am na yu baree baree bare yu ma wax ci moom, ci ak taalibeem ak pëstéef ak bëggam lu baax. Sëñ Moustapha moom, loo ñu mën a andil ci moom ngir ndaw ñi man koo def yóbbal ba mën a topp seeni kilifa?
Jërëjëf sëñ Mor Talla. Ñu ngi bala ñoo yëkkati kàddu yooyu nañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax man mii di yëkkati kàddu di wax maa ngi bokk ci Cheikh Ibra Fall, ci sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye boo ñëwee fii fekk ma fi, da ngay xam ne nag li ko waral mooy sëñ Moustapha ku baax la. Sëñ Moustapha, dama lay wax ci gàttal ne la Cheikh Ibra Fall amu ko ñaar, mel na moom la ko Cheikh Ibra Fall am. Ndax tey jii boo fekkoon na nga fee ñëw li jiit si ngoon, mboolem ndawi Baay Fall yëpp yu si bëri dañ fa daje ak ñoom. Bu fekkee da nga doon def saa su ne nga ñëw fi, koo bëgg xam ci kër Cheikh Ibra Fall di nga ko xam ci ndaw ñi, te doo jar ngay dem këram. Loolu nag li ko waral mooy dañoo ëmbal yërmande. Sëñ Moustapha xam ma ku ko ëpp yërmande ci ndaw ñi, xam ma koo gën a laabiir. Man sëñ Moustapha bu demee ba mën a tabax fu mu dëkk sax dama jaaxal, ndax giñ ñaa ko Cheikh Ibra Fall, lépp loo xam ne sëñ Moustapha da koo yor ci àdduna, ñun ñi ñoo fi ba ci loxoom, ñun ñi ñoo fi ba. Saa yu xëyee day joxe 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 ba da nga koy yërëm. Dama koy wax ne ko man ki ma gën a yërëm ci àdduna mooy ki ñëw jàpp ne yow maanaam moom rek mooy sa xarit. Sëñ Moustapha ku ñëw jàpp ko xarit rek yow kese, man damay jàpp ne yow wéroo, ndax sëñ Moustapha xaritu ñëpp la.
Sëñ Moustapha kenn mosu koo gis mu jànni kenn wala mu toroxal kenn. Man loolu mosuma koo gis ci àdduna. Te it fii yàgg naa fee ñëw, ndax néeg bii ngeen jàkkaarlool, Sëñ Moustapha man la ko joxoon, sama néeg la woon. Néeg bee ci topp sama xarit la ko joxoon, Sëñ Ngonda Seex, nga xam ne Yàlla daa dogal mu génn àdduna. Ñoo ngi ñaan Yàlla woyofal suuf si kawam te doole yeesal yërmande ci kawam. Waaye téye nañu téye goo xam seen nii mënuma koo misaal doomu aadama, te fu mu mës a nekk ci àdduna ñun ñoo fay nekk ak moom. Waaye jëfam kenn mënu koo natt ci njabootu kër Cheikh Ibra Fall gi, nit mënu ko. Yoon wi nag yoonu jëf la. Képp koo xam ne da ngaa nangu ngaa jëf tey jëf, na nga xam ne boo ko yëgee boo ko yëgul, Cheikh Ibra Fall bool na la ci boppam. Su fekkee da ngaa bokk ci yoon nangu woo jëf, boo ko yëgee boo ko yëgul, na nga xam ne Cheikh Ibra Fall boolu la ci boppam. Sëñ Moustapha mii nag Cheikh Ibra Fall moo koy liggéeyloo ci njabootam gii nag ak ndaw yi nga xam seen nii ay ndaw lañ yoo xam ne ñu lompoñ lañ, ay ndaw lañ yoo xam ne amuñu fenn fuñ sos daanaka. Ndax yoon wi gis fi mag mu mën a jël responsable si ndaw di ko taxaw di ko jàppale, loolu li muy am bëriwul. Waaye Sëñ Moustapha loolu am na ci moom. Te it dafa doon nit koo xam ne dafa ñemee engagement ci nit. Fi ne boo àndoon nag bëri na sëñ soo xam ne boo àndoon ak ñoom di dem ba mu yàgg nga amul tudd sa soxna yeewee ko, ngeen leen ah soxna daa yeewee ko, dañ la yeewee nga dem. Bu baa bu ñu amal li mën a jàpp jàppale ko. Sëñ Moustapha daan la bul dem fenn, toogal fii. Engagement yëpp moo koy jël, la ca war lépp moo koy def. Loolu ak mbaax la. Mos nañoo toog benn bis ma rek ma naa ko maam, man de sama cant gi may def mi ngi waaj ñëw, xam naa ma sañoon daal nga yeew ma dem. Mu ne ma cant gi koy def koo koy defal? Ma ngi suñu ma tamit. Mun ma li fekk yaa ko def maa jël naw yi. Cant bi ren ji la woon 11 yoon. Heure bu ak sa Sëñ Moustapha moo jëlal nag, mu nekk fi ak mu ñàkk fene. Te loolu mu mooy defal noonu, man maa gën a néew ci ñu ko defal njabootu Cheikh Ibra Fall. Ndax kenn ku si ne xam na sa tolluwaay, xam na sa fa nga toll ci Cheikh Ibra, xam na fa nga toll ci wërsëg, xam na fa nga toll ci kàttan, mu fekk la fa roof la kàttanu boppam gi ba tey ji loo song di ko daan. Ñun suñ demee ba nit ñu bëri sax mën a jaxasoo ak ñun, Sëñ Moustapha mi def na si ñun lu bëree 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 bëri. Ndax bi ñu ñëw fii ay ndaw lañ, waaye ay ndaw yu naqari deret lañ, waaye nag moo ñu yee ci àdduna, daañu nàmbatal si ak laabiram ba kenn ku sañ mën a jaxasoo ak moom. Kon Fall moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bii nga xam ne da koy liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, saa borom def ko mu àggale ko fu mu ko bëgg a àggale. Ndax dama koy wax ni ko yow moom doonoo Sëñ Moustapha am Sëñ Abdou Sakkoor dong, Sëñ Moustapha am njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nga. Ndax mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall, nii ma la ko waxee rek, nii ma la ko waxee léegi, ñoom buñ sañoon tey jii rek bëri nañu fi ñëw ñoo xam ne xamu leen. Am na ñoo xam ne bi ndikkee ma ne maa doon waxal, te dégg ñu dégg turam ak jàppale gu mu jàppale njaboot gi, loolu moo waral ñoom ñëpp ñu dagg seen itte di ñëw ci moom. Tey jii ñu ki fi ñëw di ko yëgal ak cant, ñaar ñi fi ñëw di ko yëgal ak cant, xëy na suñu soxla miinu leen, waaye xam na ne njaboot gi lañ. Te bu ndikkee li mu leen wax rek loolu dal na xel. Nit fu amul yaakaar du fa dem. Waaw, nit fu ab xolam nekkul tamit amu fa bëgg du fa dem. Loolu nag bëri na ñoo xam ne boo demee ko li la njëkk gëm loo mooy yow kat da nga may dóor si wala da nga may nang wala, waaye moo gisul loolu si nit ñëpp ak mbaax la gis si ñoom. Kon Fall ñu ngi lay ñaanal saa borom yàggal la te wéral la bàgg Sëñ Tuubaa Seex Fall.
Jërëjëf Serigne Modou Xabaan ci wax ji nga indi. Te laata ma lay laaj laaj bi, ne woon naa la xam naa Serigne Moustapha mii ci gëstu, dëkk na ma ak njabootam, ñu am luñ ma seereel ci moom. Xamante naa ak i doomam ñoo xamee ci ay doom lañu ci moom, ñu am luñ ma wax ci moom. Xamante na ma ak ay mbokki taalibe ma tam, waaye yëpp kàddu gi benn la, kàddu gi kenn la. Kon sëñ bi ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Sëñ Moustapha, daanaka waxtaan wi liñ ci war a wax lépp sëñ Xabaan wax na ko. Kon yow sa kàddu fi ñu bëgg nga jëmale ko fi rek mooy gën a ñaax taalibe yi, sant leen itam nag ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci ndogu yi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mortala, ñu lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, wax dëgg Yàlla, di sant bu baax ci teew gi nga teew fii ci ëtt bi, di loo xam ne wax dëgg Yàlla yow suñ kóllëre yow dafa yàgg, du tey, dañ laa yàgg bëgg nag wax dëgg Yàlla, ndax ca Lampal ba léegi nii am na yaatal gi fi liggéey bi ay yoon yoon ci bis yi nga xam ne dañ ko daan defal fii Sëñ Abdou Sakkoor. Bis yooyu yëpp bu ñu mësaan a ñëw fii jamono bi ñu ko defee Touba, nun ak yow noo koy àndandoo di ko def, te boobu léegi teggoo sa tànk. Kon li nga def ni tey jii wax dëgg Yàlla ñëw fii ngir soññi taalibe yi, ngir ñaax leen, ngir ñu gën a sawar. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñëpp nga ko defal. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom gën laa taxawoo liggéey baax a baax. Ñu soññ itam taalibe yi ñu gën a góorgóorlu baax a baax, xam ne liggéeyal Serigne Touba rek mooy lépp. Ndax li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne Liggéey Sëñ Bàmba bi, ku jàpp mu dem, ku jàppul mu dem. Kon jàpp leen ci moom, yéen a koy doxal, ngeen dese sag bi. Kon daan ni Sëñ Bàmba lépp lu mu bëgg rek mën naa am, waaye niñ fexe ba loolee am nga ñu bokk ci ñee tax loolee am. Kon loolu rek mooy li am solo. Waaye taalibe bi daal maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla li lépp taalibe yi la. Liggéey bu àggee fii rek ñoom la. Dama leen soññ bu baax nag, xam ne mbooloo mooy doole saa su ne, ndax dama naa leen nañu gën a boole suñu bopp, ndax suñu boolee suñu bopp rek lépp luñ song danañ ko daan. Nañu ànd di yëkkatandoo di tegandoo. Kon daanaka liggéey boo fi dégg rek ak fu mu àgg rek, la ko indi mooy ànd bi rek moo ko indi. Kon maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di ñaan suñu borom gën leen yokk. Lépp lu ñu mën ren rek, bu déwénee Yàlla nañu mën lu ko gën a bari ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall ak Cheikh Abdou Sakor Fall.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Fallou Fall. Su ma nee jërëjëf Serigne Fallou Fall nag, jëmmam ji moo fiy jëmmi sëñ Fallou fi ñu toog, moo fiy jëmmi Serigne Mourtada, moo fiy jëmmi mboolem njabootu Sëñ Abdou Sakour Fall. Ndax njabootu Sëñ Abdou Sakour Fall, nee naa leen benn lañu, boo ci jàppee kenn jàpp nga ñëpp. Waaye maari day taal Yàlla bu mu am, boo ci wanee ginnaaw kenn tem wan nga gannaaw ñëpp. Kon sëñ Moustapha, jataay bi mu toog mooy jataayu mbooleem njabootu Sëñ Abdou Sakour Fall gépp. Kon ñoo ngi lay sant sëñ Moustapha bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yokk wërsëg wi, yokk kattan wi, taxawaay beetem ak addiye ji nga xamee ni si sëñ Mourou Xabaan wax na ko, te lu jiitu ñuy ñëw sax, wax dëgg Yàlla yëg nañu ko nag, ndax wolof dafa wax ne jëf lu baax amul tànk waaye bëtt nay frontière. Lu jiitu ñuy ñëw yëg nañu addiye ji nga joxe ci ndogu yi, te mën nañu loola mooy la feeñ, waaye bari na loo si jëf loo xamee ni si làqu na. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla gën laa kàttanal. Ñuy sant mbokk yetem. Fii mooy kër sëñ Abdou Sakour Fall, lii mooy njabootu sëñ Abdou Sakour Fall, lii mooy seen taxawaay, lii mooy seen pësteef. Nii la ñuy dundale weeru koor gi, ndogu yeeteem nii lay demee jamono ju nekk. Taalibe yi nañ ko xamee noonu, xam ne liggéey bi seenub liggéey la, te sëriñ mënta dem bàyyi taalibe, waaye taalibe te mënta am bu fekkee ni sëriñ bi amul. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ci beneen jataay bu gën a yaatu nag ci sëriñ Abdou Sakour, ndax sëriñ Abdou Sakour mënu su ko waxtaane ci génn guddi, waxuma la ak jataay bu gàtt nii. Kon incha Allah ñoo ngi leen ci jox rendez-vous beneen yoon ci beneen jataay boo xam ne si spécial dund ak liggéeyu sëriñ Abdou Sakour Fall lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.